Nga ñëw ci feebaru karaw. Feebaru karaw, ñi xam ne seen du ñu am karaw wala dañoo bëgg karaw, wala ñi nga xam ne problème mu bijaaw lañ am, nga xam ne ñoom dañoo bijaawee ak ndaw wala ay feebar waral ko, wala ko xam ne karaw gi day ruus mënta am karaw, koo tamit am na ay xeet yu bari yu mën a jëfandikoo pour loolu, yu naturel nag laa wax, waxuma nag sax yi ci liggéey ci wàllu kër docteur yeeg yooyu wala yi xew léegi. Waaw, bokk na ci nga jël laaj bi nga dagg ko ba mu am ab turu, nga bomb ko sa karaw, lu ci baax la. Bu dee même kanja bii nga batti ko, nga raxas sa bopp ak saabu ba mu set, nga tooyal ci kii ba sa bopp daj, nga takk ko bàyyi ko lu tolloog waxtu, door ko raxas suba ngoon. Bokk na ci yi mën a joxe karaw, bokk na ci yi ko mën a liisal, surtout nag boo ko booleeg diwu olif. Waaye bokk na ca booy togg laax ba mu des fuurin moomu tamit ñi ñàkk karaw wala seen bopp yi dafa xusu, ñu ko ciy tooyal baax na ci, wala ñu koy tooyal ba tey limon boobu laaj, wala nga dagg sa benn xaaju limon laal ko ci ndànk sa bopp, bokk na ci yi mare karaw, bokk na ci yi dindi jafe-jafe karaw guy ruus ak yi mën a saafara ba jaaw. Waaye bokk na ca ba tey ci yi nga xam ne ci nga xam ne dafa bijaaw te feebar waral ko, wala dafa bijaaw ngir gone wala coono yu bari, nga xam ne du bijaawu simple, mu bëgg mu deñ. Su boobaa dafay wut limon bii, ñaari limon lay paccal ba mu jeex tàkk, mu jël diwu koko bi formé wu, mooy diwu koko bi xam day way. Mu ne diwu koko nag, waxuma diwu koko yi ñuy jaay ci jaaykaay di ko diwoo yaram de, diw bi diwu koko naturel, koko lañ jël defar ko muy diw, ndax koko dafa am diw, noonu mu amee ndox noonu la amee diw. Nga def ci ñaari kuddu, jaxase ko, raxas sa bopp ba mu set, nga maasaas ko ci ba mu daj, bàyyi ko waxtu door ko raxasaat ba mu set, di ko def suba ngoon. Bu dee bijaaw bi feebar la, bu dee bijaaw bi ay xalaat la wala tawat wala saar yooyu, mu deñ, te day maye karaw teg ci. Waaye bokk na ca sawka yi ñuy lekke xaal wala yooyu, muy kuddu fourchette yi ñuy lekk boo defaree xaal wala mango, te looyeen yi ak Jaxate yi ak Siise yi di ko yor, yooyu tamit bokk na ci yi mën a maye karaw. Waaw, du caage ne Yàlla da caa def lu mu def feneen de, maanaam day bokk ci yi tax deret day defaraat deretu bopp bi. Kum neex man nga koo jarbu, nga def ko bopp bi set, nga xool fee 2 semaine 3 semaine, danga koy bomb ci sa bopp rek ba ñu noonu ndànk-ndànk yépp. Te bokk na ci yi mën a dinteen bi jaaw yu teel yooyu nga xam ne mag waralu ko. Kon yooyu xeet yu baree bari la, waaw, xeet yu bari. Bokk na tamit ci feebar yi ëpp yi sonal nit ñi mooy feebaru colon. Boobu mooy bi gën a sonal nit ñi, ëpp ay dégâts yu muy def, te dégâts yi muy def ñu tuumaal ko yeneen te fekk na du ko. Feebar boobu rek mooy def noonu, feebaru colon. Te mooy feebar bi gën a critique, maanaam bi gën a sensible. Ndax lan? Nga dem ñu rajo ko wala ñu analyse ko, gis ko, docteur bu professionnel dëgg ko man, te ci kaw la nan la koy mene, mooy mu dem ba am góom, mu dem ba dagg. Waaye gis nga li fekk agul foofu, benn docteur booy dem ñaareel mu seet ko ne la moom la, te bariwaane lu ñu naan moo dal te fekk na loola du feebar booba, colon bi la. Signe yii tamit moom rek moo koy def daanaka. Nga toog semaine wala 5 fan wala 4 fan wala 3 te doo dem wanag, loolu colon koy def. Colon mooy jur hémorroïde, mooy jur yeneen feebar yu bari, mooy seen feebar yu bari ci biir colon mooy seen ndey, maanaam mooy seen yaay daal ci gàttal. Colon boobu day dal nit mu dem ba boo lekkatee du rees, wala ngay lekk semaine bu lëmm te doo dem wanag te doo xam fu mu jaar. Nga dem ba yàgg sa xel mi di teey, gaaw wëlbatiku, muy seeral sa mbàq gi, loo lekk rek sam xel teey. Gaa xel muy teey saan mën na koo def, suku sëpp mën na ko def, mais yi ëpp ci koy def mooy bu àndeek yii ma wax. Bokk na ci signes yi ëpp yu muy def mooy day dem ba Ñaaw loola njort mooy yàq sa confiance ci nit ñi, nga tàmbale wóoladiku. Yàq xel moom mooy feebar bi nga xam ne day yàqum xel, moom day dem ba yàq sa xel mi. Am na ñoo mën naa dem ba dof loo leen, ngay xalaat xalaat yu bisaar, xalaat yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mooy feebar boo xam tamit day géntuloo nit ki, muy gént géntu yu ñàng, jàpp ne dara la, fekk na du dara. Ngay ñaaw njort sa bopp, di ñaaw njort ci nit ñi, nga dem ba yàgg dootoo ñeme nit ñi, wala mu ragal loola, wala mu dem ba yàgg mu yàq sa fit wi, ngay tiit foo toll, ba jàpp ne amee nga feebaru xol wala feebaru rein wala feebaru foie, ay njort kese. Ndax ni muy doxee ci sa yaram, sentiment yooyu la lay jox, da koy yàq, muy sentiment yu sensible, maanaam yu sew. Moom dangay dem ba tàyyel loola, nga xam ne mbir moo sawaroon nekk ci xëy rek bakko, wala mu xëy mu def la noo xam da ngay beru nit ñi, nga xëy daan liggéey, xëy dootoo liggéey, te doo xam lu war, nga toog rek tëju, ba ilaa nga mere nit ñi te fekk deful la dara nag. Moom siiñ yi muy def dafa bari te lépp colon bi rek la. Moom nag day funki ak a dellu, mooy butit gi ëpp ci nit. Waaw, day tàngalawu yaram, mooy feebar boo xam ne day dox ci yaram yi fépp. Xam nga léeg-léeg nga gis nit naan la man dafa sama feebar daa am luy dox sama yaram wi, ñu naan la ngelawu seytaane laak ngelawu naag dara, colon rek. Am na dañuy dem ba jàpp ne sax liy dox mi ngi nii, muy ruux ci seen yaram wi, def ko sa romantisme, mu jàpp ne am na luy dox sa yaram. Te boo demee kër docteur ñu analyse rajo, buñ gis dara. Ay mouvement la yu butit gi def rek. Boo demoon ca butit gi boo ko photo doo gis dara. Ak yeneen yi muy def ëpp na loolu, ëpp na ko fop. Nga dem ba ragal nit ñi, ragal ci sa bopp, ñaaw njort sa bopp ci ay feebar, ñaaw njort ci nit ñi. Waaw, dalay découragé loo ci lu bari, te feebaru colon rek la. Kon mooy feebar bu soof la. Moom nag gàncax bu rek koy faj moom tamit. Ressource naturelle yii nga xam ne day jóge ci garab yi, ay meññit, jàngale nañ ko ba tàyyi. Waaw, bokk na ci yi ko gën a mën a gaaw a faj mooy bu xasee dal nit ki, nit ki war nay naan lu par 15 jours yu nekk ci lay dóor. Niñ ci naan loo anamu, da ngay ngëb sa loxo ba mu fees ci xobi lay dóor nii, nga ngëbaat ba mu fees, nga sotti ci bool wala pot wala siwo, nga tibb daqaar ba nga tibb bisaab am ngëb sotti ca. Boo am ci ñaar yooyu doy na, bisaab wala daqaar. Nga tàngal ñetti kaasi ndox wala ñaari kaasi genn wala sot ba mu bax, nga sotti ko ci, upp ko ba julli timis ba noppi, wala ko tey gee foo ko naanee ci diggante boobu, nga xend ba mu set, nga naan ba sa biir fees te guddi googu bu reer. Loolu war nga ko defar par 15 jours yu nekk, parce que bokk na ci yi ko gën a mën a décharge. Bokk na tamit saa boo xëyee nga wut ñetti xobi laurier, nga togg ko, baxal ko ci ñetti kaas na xob bu ne kaas, bax ko ba mu bax ay yoon, nga comp war nga def ca, teggi ko. Bu sewee nga naan kaas suba ba ca ngoon. Bokk na ci bala ngaa tëdd nga lekk ñaari pom te saxal ko. Bokk na ca nga wut tàndarma ju tooy 2 kilo ba 3, nga togge ko diwu olive, mooy nga tàngal diwu olive ba mu tàng, nga sotti ko ca tàndarma jooju, wala diw gi tàng, nga jël tàndarma ja sotti ca, jaxase ko, teggi ko, ub ko nag. Soo xëyee suba teel nga jël ci juróom-ñaari doomi tàndarma, xelli ca diw ga ak kuddu, daa di naan. Diir bi ngay jël tàndarma, bépp xeetu ñam wala naan nga doon naan te am suukar nga wàññi ko. Bokk na ca naan ndox mu bari. Waaw, bokk na ca lekk poire, bokk na ca lekk naanaa. Yooyu mu wax tamit noonu muy faje colon bi, noonu lay faje hémorroïde. Waaw, kon yi koy faj yu bari la. Tey nga wattandi ko pat buñ toggewul ndox ak lépp lu ñu saafe diw, wattandi ko café gu bari, wattandi ko ataaya ju bari, bàyyi lépp loo xam ne xeetu sunguf meew la, baa muy meew sax far benn. Boo dee lekk gerte tamit na yem, amande baax na mais day yem, juróomi doom doy na ci bët bu set bu dee ci côté boobu. Yii moo lay génne ci situation boobu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Amoon nañu yéene tudd feebar yi benn par benn bam jeex suñ kemt lay kàttan, waaye lii lañ amoon ci waxtu. Beneen yoon dañ leen dellusiwaat.
Waxtaan ci feebaru ndigg yi, waxtaan ci feebaru varicocèle, problème mu xuuxaan yeeg, problème mu awra yeeg, yi tax mu feebar, yi tax mu tuuti, yi tax muy dellu. Te même colon boobu bokk na ci li gën a mën a delloo awra. Waaw, bokk na ci tax yi ko gën a mën a delloo. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.